Tamit bruit yi ak rumeur yi, coow yu bari yi, loolu moom Sénégal da ko yellool daal, da ko yellool. Noonu la musa mel ba président yi fi jaar sax wax nañ ko. Ablaye Wade dana wax ni sénégalais bu noppee rek day nelaw. Wax jooju daf ma marqué, n'est-ce pas? Sénégalais bu noppee rek day nelaw. Et il a parfaitement raison. Sénégalais armam gémmiñam la, làmmiñam la, loolu rek lay dundee. Donc amul xëy, amul gontu, amul liggéey, amul lenn lu muy def lu dul ubbi ngaamam di taawi, di taawi rek, di taawi rek. Loolu moom Yàlla da ko baaxee sénégalais, da ko baaxee sénégalais. Loolu moom ay richesse am la, ci richesse am la bokk. C'est des richesses naturelles yoo xam ni Yàlla da ko baaxee sénégalais, muy man di yow di keneen ak keneen. On est tous malades, malades de la langue. Ñun déjà dañoo coronavirus ci làmmiñ, suñu làmmiñ yëpp coronavirus, ñun sénégalais yi déjà. Donc kooku moom jarul sori. Donc comme ni ma ko waxee, dama toog une semaine di seetaan sénégalais yi, di leen bàyyi xel, di xool nan la ñuy appréhender li fi am, muy une pandémie mondiale, ñëpp xam ko, muy coronavirus. Mu doon mu jóge ci épidémie dem ci pandémie. Maanaam boo xoolee, dañ naan maladie, après ñu ne épidémie. Pandémie nag mooy li nga xam ni dafa répandre ci àdduna, bàyyiwul fenn, tous les recoins du monde touché na ko. Nga dégg yenn sénégalais yi ñi naan la daw dem ci sëñ ba, naan bàyyi nañ ko ci loxo sëñ ba. Nga dégg ñi naan lii du dugg Touba, ñi naan ñii du lii du dugg Kaolack, ñi naan lii du dugg. Ku nekk am koo xam ni moom nga yaakaar ni moom mooy yor ay loxoom di téye pandémie bi, moom mooy contrôler pandémie bi. Ku ci nekk daal di ci demee ak ay rumeuram. Monde bi fu mu toll ci pandémie bi ak niñ ko jëlee au sérieux, ak sénégalais yi ni ñu koy golo gololoo ak lañ ko def, foog ne yëfu caaxaan la ak yëfu foo la ak ay affaire du fanatisme la. Dama ragal ni dina fa def danger yi extraordinaire, parce que y a trop de fanatisme dans mon pays. Ñun ñëpp am nañ luñ gëm, waaye tamit ngëm-ngëm dafa ànd ak xel ak xalaat, dafa ànd ak réflexion. Mais gëm, c'est la foi. Léegi lan moo tax foi bi ñëwul rek ñëw? Dafa am ay da nga dem vers la réflexion, vers l'analyse, di lire, di gëstu, di xam ni ah, Yàlla moom am na, il existe bel et bien, et jël na benn prophète am, prophétie bi am na ay suite logique ba mu yegg si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et cetera, et cetera. Loolu ay gëstu la. Mais il s'est trouvé que da ngay dégg ay affaires yoo xam ni dafa ruslu sax di wax, dafa ruslu di wax. Waaye Sénégal moo demee noonu. Ku ci nekk dafa am ci li nga xam ni ci loolu ngay dund. Sénégal dafa am leen benn liggéey bu amul feneen foo xam ne Sénégal rek la am, moom mooy toog muy dox, toog muy dox wala tëdd muy dox. Loolu liggéey la Sénégal, liggéey la. Comme ni nga amee ñu ne la lan nga, nga ne ah, man technicien la bâtiment, wala yow nga ne man tôlier la, wala nga ne menuisier la. Noonu la amee Sénégal ay ñoo xam ne seen liggéey moom mooy toog muy dox ak ay wax muy dox ak tëdd muy dox. Loolu dafa am ay liggéey, ay profession la foofu noonu. Donc boo gisee loolu, bokk na ci ñi nga xam ni ay grand mbubb la ñuy yor, seeni grand mbubb la ñuy sol, bokk fenn wala yor ab sant comme sama sant, ma sant Ñas, wala comme Ñas laa sant, ñee sant Mbàkke, ñee sant Si, ñee sant et cetera rek. Ñooñu pour ñoom, voilà, ils sont bien casés pour parler avec tout le monde, pour détenir le monopole de la vérité absolue, di waxee ni mu leen neexee ak fu mu leen neexee, tol seeni grand mbubu ngandam kaala, di yuuxu, di wax lu leen neex, di n'importe quoi. Et que ça se passe, ñëpp di bàyyi muy jàll. Nga gis boobu ba léegi des conneries, que des conneries. Ku génn def benn discours connerie, non, bàyyi leen affaire bi, bu leen tiit, bu leen ragal, sëñ Bamba géré na ko, non, Alaaji Malick capté na ko fële ci asamaan si, wàcce na ko ci suuf si, non, garaawul, non, Cheikh Ibra nag mbëkk na ko, dóor ko kuur gi, dee na, coronavirus, non, ay waxi dof yoo xam ni. Mais tu te demandes, mais tu es dans quel pays quoi?
Mais tu es dans quel pays? Mais tu comprends que l'impact de la pauvreté moom mooy def ay effet ci seen bopp yi. Ils sont extrêmement pauvres, pauvres ci xel, pauvre ci xalaat, pauvre ci lekk ak naan. Loolu moo sonnal Sénégalais ba nga xam ne même seen réflexion, c'est des réflexions yoo xam ne amul, c'est bas étage, de bas étage. Tu peux pas comprendre des gens yi. Waaw, xam nga, waaw, affaire bi teg nañ ko ci loxo, mais yow, mais c'est sérieux, hein? Mais yow yaa sérieux wul, mais la chose est sérieuse. Et écoute-moi, NBA, c'est des milliards de dollars. Seen match NBA, c'est des milliards de dollars générés. Écoutez-moi bien, des milliards de dollars générés. Le championnat, les championnats, muy championnat France, Angleterre, et cetera, c'est des milliards d'euros yu ñuy généré. Yaa ngeen dégg lu ma leen di expliquer. Gis nga gars yi, bu ñu demee ba arrêté seeni NBA, arrêté championnat yi, arrêté lépp li nga xam ne moom mooy ay événement, ay lépp li moom mooy manifestation, et cetera, et cetera, c'est parce que c'est du sérieux, c'est pas de la rigolade, c'est pas de la rigolade, du caaxaan. C'est-à-dire mi ngi mel ni nga ànd ak benn Balla Gaye, ngeen di dox di dem, am lenn luy ñëw di leen attaquer, Balla Gaye di yuuxu di jooy, yow ak sa cikili ngay reetaan. C'est parce que vraiment tu comprends pas. Ça montre que yow xamoo dara lu xew, parce que tu peux pas être avec un Balla Gaye ak nu mu toll, ànd ak Modou Lo ak Balla Gaye, yow nga ànd ak ñoom nekk ci digg bi, ngeen di dox di ñëw, ñu gis benn affaire di ñëw, ñoom ñëpp di jooy, di yuuxu, di woote ndimbal, yow ngay reetaan. C'est parce que t'as rien compris. War nga non garaawul, bàyyi leen noonu, dina ñëw, dina yegg si. C'est que ce fanatisme là, loolu dafa doy waar, dafa extraordinaire. Mais le Sénégalais aime la facilité en fait. Le Sénégalais ne veut pas se fatiguer, ni du lire, du gëstu, sonalul boppam. Donc lépp lu ñëw rek da koy jël rek ne Yàlla la, bàyyi leen ko Sëñ Bamba, bàyyi leen ko. Mu dégg ay non, gis nga coronavirus mënul dugg Touba parce que Sëñ Touba sàmm na Touba. Mais qu'est-ce que c'est que ces genre de choses là? Mais Serigne Touba sax day feebar. Serigne Touba feebar na. Serigne Touba Mbàkke Xaadimul Xaadim feebar na. Baye Niass feebar na. Serigne Touba dafa feebar, Baye Niass feebar na, El Hadji Malick feebar na, giiru dundam feebar nañ. Ñooñu mun nañ leen sàmm ci feebar bi te ñu feebar ñoom te ñuy feebar. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam sax feebar na. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam sax feebar na. Feebar day dal ku ne, ku dul Yàlla, ku dul Yàlla feebar da koy dal. Nattu day dal ku ne, ku dul Yàlla. Nan la ñi nga xam ni feebar da leen a dal ci seeni dund ñoom, muy Sëriñ Bamba, kenn mënu ko dindi. Maa taxaw wax ko, amul ku ko mun a dindi. Sëñ Bamba feebar na, feebar na, tëdd. Ne dafa tawat. Baay Ñas feebar na, tëdd na, dafa tawat. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam tëdd na, feebar na, dafa tawat. Alors ñiy feebar ngeen ne ñooñu ñoo leen ciy génne ñoom, te ñoom ñiy feebar ñoom. Mais c'est parce que y a problème. Sëñ Bamba sàmm na réewam, sàmm na dëkkam, Alaaji Maalik sàmm na di, tëdd nañ fii, tëdd nañ faa. Sa waa ji, yéen da ngeen foog ni yéen foofu rek moo am nit yu baax quoi. Yàlla moom dafa jël ñu baax yëpp sànni leen Sénégal quoi, keneen baaxul feneen. Yeneen dëkk yi prophètes yi nekk wala prophètes yi, ñeneen prophètes yi ñoom amuñu fu ñu leen denc. Yeneen prophètes yi amuñu fu ñu leen denc xanaa. Boo demee Irak amul ñu fa denc, boo demee Iran amuñu ñu fa denc, et cetera, et cetera. Te Iran bokk ci les trois pays ñu gën a ñoo xam ne coronavirus moom moo leen gën a jàpp, Iran, ba ñu woote ndimbal. Irak nag ñu denc fa ay prophètes. Suñu nit yi baaxee dañoo gën suñu prophètes yi. Mais il y a du fanatisme dans ce pays. Mais c'est extraordinaire. C'est des terroristes. Ñi nekk ci net bi di wax lu leen neex, c'est des terroristes. C'est des terroristes langagiers yu ñu war a jàpp tëj ci kaso. Waruñu leen bàyyi noonu parce que ñi ngi, c'est des conspirationnistes. Lu ñëw ñu ne c'est théorie du complot, lu ñëw ñu ne théorie du complot.
Feebar buy dal ba dal ay joueur NBA, dal ba dal ay footballeur, ay milliardaires lay dal. Le premier ministre canadien, jabaram Trudeau, jabaram dafa am coronavirus. Jabaram Trudeau, le premier ministre canadien, jabaram dafa am coronavirus. Trudeau ñu mettre ko en quarantaine. Est-ce que xam ngeen loolu? C'est que yéen, vous prenez pas les choses au sérieux, hein. Trudeau dañ ko mettre en quarantaine, gisul jabaram, jabaram feebar am coronavirus, gisul jabaram, ñu yóbbu jabaram di ko faj, ñu séparé ko jabaram di faj jabaram, moom ñu mettre ko en quarantaine. Muy doxal réew mi ci biir këram, jox ko ordinateur ne ko eggalil sa liggéey fii en attendant. Luy daane ay milliardaires yi coronavirus, ñuy tëj ay championnat, di tëj ay NBA, di tëj ay dëkk. États-Unis tëj seeni frontière ak l'Europe, milliards yuy dugg, est-ce que xam ngeen ko? Chine, commercialement parlant, Chine presque moo yor monde bi, ñu mettre ko en quarantaine. Bourse de France daanu, le CAC 40 daanu, monde bi nekk en faillite, ñu mën a wax sax crise mondiale. Ngeen toog fa ngeen toog seen ruq boobu de 2 mètres 40, mel ni kaso par rapport au reste du monde. Monde bi toll ay hectares yi hectares, ngeen toog ci seen kaso bu ndaw boobu noonu, seen chambre à gaz boobu noonu, ku nekk di mbeb mbebi, di lamantewu ak wax waxi dof. Te monde bi fu mu ne sax nekku leen fa. C'est-à-dire boo génnee Sénégal génn, c'est-à-dire yaa ngi ci monde bi. Sénégal beneen monde boppam la yor, extraordinaire monde boppam. Chambre à gaz la, c'est pour les prisonniers à ciel ouvert. Ñu sànni leen foofu noonu, ñoom ñu toog fa, xamuñu sax nu monde bi di doxee, nekk ci seeni discours ak ay fenkat ak ay les terroristes du complot. Je dis même pas théorie du complot, les terroristes du complot, toog di fen ku ne, ñi naan Sëñ Bamba, ñi Alaaji Malick, ñi naan Baye Niass, ñi naan ku Limaamu Laay, que des conneries. Doo leen sax ruus. Monde bi toll ci boo dimension yoo xam ne ñëpp di jël seeni précaution, jël ay milliards, gars yi affaire bi di daane, coronavirus di daane ay banque, coronavirus di arrêté ay avion, coronavirus di arrêté commerce bi, coronavirus, gars yi di dem di wut lu ñuy lekk, di defaru, di préparé wu ak monde bi ci lu mu jëm. Ñu nekk Sénégal que ne naan Fan Njaay, Fan Njaay la, Fan Njaay dëkkul Touba de, dëkkul bu di ko génn Touba. Yéen Yàlla dafa xam daf Yàlla ngeen tege ni dafa feebar bi dafa am fa fu muy yem ak fu mu dul yem. Ay Touba la bu du dugg Touba, Mbàkke la war a yem, wala non Jurbel la war a yem, non Gosaas Kër Madiabel la war a yem. Mais vous avez des problèmes, hein. Mais vous avez des problèmes. Il faut rester sincère et sérieux. Ñun gënu leen ñu nekk murit ak ay tiijaan ki laayeen, gënu leen ñu ko nekk, gënu leen ñu nekk murit ak tiijaan ak ay laayeen. Billahi wallahi, gënu leen ñu ko ne. Ñoo leen gën a teng fuuf, teng teng bu dee teng, ñoo leen gën a teng. Tànku neen laa def, tànku neen yanu booli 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 bernde bu tàng jër, yàpp bu tàng jër, ma jëlee ko Jannatul Maxwa, dox ba jumaa ja pour yóbbul ko Serigne Saliou. Tànku neen, sama tànk yi futtu ba toll nii, moom ma am ay double tànk. Barke alxuraan, barke xaadimul xadim laa la wax, ñoo leen gën a teng ci sëñ bi fuuf. Wax ji nag dafa bëri, ku ne mun nga ratatati nii, mais bu dëgg desee dañuy affronter dëgg bi. Mais bu jaayante desee pour jaayante ngir sëñ bi, kenn dàquñu ko. Bool bu tàng jër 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 jër, taxaw ñu rangale ay bool ci Cheikh Béthio Thioune laa la ci jamono bi man bokkuma fa sax, dama ñëw dajanteeg wax ji, gars yi di jël bool yi di dem, di jël bool yi di dem, ma taxaw xool Cheikh Béthio génn, ma dajante ci juste may ñëw ak sama gars yi, Cheikh Béthio génn, waaw waaw, bool yi lu muy def fii waay? Waa ah, ma Serigne Saliou, Sëñ Bamba jarul leen lii, bool yi fii, bool yi ñu war a yóbbul bernde yi ñu war a yóbbul Serigne Saliou, ngeen toog di ko xool. Mu ne ma rek ma aalu, mu ne est-ce que akasa rek yanu benn tel teg sama bopp bi, affaire bi di ma jox 500 degré ci sama xel mi, teg ko sama bopp bi, sama yuur gi di bax bux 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 ndax tàngoor. Ndax xool leen gaa yi koy yanu, dañuy préparé wu jël ay kaala yi ngand lemate ko ba mu lem def nii, ñu doog a teg bool bi. Man nag dama yanu bool bi noonu ndax aalu, ndax daf ne waaye yéen bool bernde Serigne Saliou yi ngeen nar ko fi bàyyi nii, bernde Serigne Saliou yi nii ngeen ko nar a seetaanee, te mu war koo xëloo rek, ma yanu buum teg sama kaw bopp bi.
Amul dara, sama bopp bi direct, tàngoor gi si sama bopp bi. Barke Sëñ Bamba, carax laa soloon, sànni carax yi, bu carax yi naaw. Barke Xaadimal Moustapha, dox laa la wax, Jannatul Maxwa, buntu kër Cheikh Béthio Thioune ba biir kër Serigne Saliou ak bool bi, romb gaay, bum bum bum. Dama yegg di egg ñibbi Kaolack, feebar ay fan, sama tànk bi toll noo xam ni bañ ba dama foog ne dinañ ko dagg. Wax a tax may wax, da ngeen maa gën a gëm sëñ bi yéen, da ngeen ma gën a doyloo sëñ bi. Waaye bu dëgg desee, da ngay xam ne àdduna dafa am li fi ne, nga accepté ko, nga jël ko positivement, n'est-ce pas? Xam ne lii c'est une réalité, nga xool, nga jël say précaution. Chaque jour ñuy jàngalaate. Dama ne lu bàyyiwul ay milliardaires, bàyyiwul benn dëkk, bàyyiwul Iran, bàyyiwul Irak, bàyyiwul États-Unis, bàyyiwul France, bàyyiwul Canada, bàyyiwul Italie, munul bàyyi Sénégal, munu fi bàyyi Sénégal. Donc préparez-vous à ça. Moo gën ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Bu ma déggee ay nit, vraiment c'est des fanatiques sax, am na fanatisme, am na ñoo xam ne dañ fanatique ba pare am bopp. Mais Sénégal dafa ay fanatiques yi bêtes, des bêtes fanatiques. Kooku moo gën a garaaw, kooku ay terroriste la. Ku bête ba pare nekk fanatique, kooku moom kenn mënulu ko dara. Kooku moom c'est mbalit la, mbalit. Il faut fanatique sax nga am xel quoi. Ay ñoom Mamadou Coulibaly te ñu tegoon bombe, ñooy ay fanatique lañ, mais ay fanatique yi am xel lañ. Boo toog ak ñoom du waxtaan, mun nañ la réeral, mun nañ la nax, mun nañ la yóbbu. Ay Kouachi Coulibaly, Coulibaly mooy Mamadou Coulibaly bu newoon Grigny. Mais boo yow dañoo dem, dañoo dugg ci islam, nekk ci, di ci dund, di dem ci jàkka ji, di ko raxas, di bale. Foo ko fekk bu solee grand boubam, mi ngi jël benn kaamil bu ndaw dugal ci poosam, dem maîtriser affaire yi, jàng, gëstu ko. Bu lay waxal mun na la nax, mun na la sax réeral, wala mun na la enrouler ci dilam. Ñooñu am nañ bopp, mais fanatique bu bête moom, kooku moom déchet la, déchet toxique la ci société. Te loolu moo nekk Sénégal, des fanatiques bêtes, duñu réfléchir, duñu analyser dara. Ku nekk toog rek foog ni moom sëñ bi, bàyyi leen sëñ bi. Mais sëñ bi day feebar, sama waa ji. Fii Yàlla rek moo dul feebar. Sëriñ yëpp a fi feebar tëdd, sëriñ yëpp. Boo leen ma benn sëriñ boo xam ne dund na ba dee te feebarul. Sëriñ yëpp dund nattu, sëriñ yëpp a feebar. Bu dara amee, dañ koy jël sérieusement, analyser ko. Ñu tere ñu ne ma bàyyi leen lii, ñu bàyyi ko, bàyyi leen nuyoo bi, ñu bàyyi ko, da leen raxas seen loxo, ñuy raxas seen loxo, da leen moytu di jaxasoog nit yi, ñuy moytu jaxasoog nit yi. Mais loolu moom mooy solution bi. Mais ku ci nekk génn, kii naan demal wax lii, kii naan demal wax. Mais yow am na ko waa Yunus bu ko jën bi wannee li mu wax, boo ko waxee feebar nangam. Waaye yow ma ne ñaata yoon la nit am ay problème, wax lu Yunus wax, Yàlla fekk si wu ko? Ñaata yoon, ñaata yoon Yàlla ni boo ñaanee lii, boo amee problème, boo ñaanee lii ba nga jël loolu ñaan ko, mayu la ko. Donc c'est pas parce que lii dañ ne boo defee lii lii rek da ngay am loolu. Non, maye bi day des ci Yàlla. Dafa am li fi am, ñu war ko jël au sérieux. Coronavirus pandémie la, c'est extraordinairement, extraordinairement sérieux. Ab feebar la boo xam ne day mel ni paludisme ak sot, di jàpp sa dënn bi, jàpp say articulation yi, ngay sëqët, mu sonn, doo mun a nokki. C'est viral. Ngeen loolu ñëpp xam ni loolu am na lu koy joxe. Ah, boo munee raxas sa loxo mu nangam ak nangam, luñ koy joxe sax gisaguñ ko ñoom. Ñii naan lii la, ñee ngi naan chauve-souris la, ñee ngi naan lii la, ñee ngi naan, ku nekk a ngi joxe say idée. Waaye buñ leen waxee ni def leen précaution yi, ngeen def ko, parce que da ngeen xam ni nit yi foowuñu. Am na ñu may dégg ñi wax non, États-Unis ñoo ko jël, ñoo ko dugal fii, ñoo ko dugal faa. C'est faux. Les théories du complot là, les conspirationnistes là, lu ñëw ñu def faux, ñu ñëw ñu ne non, lii fii la jóge, c'est ay fen, dañuy fen. Man maa ko wax. Amul benn Américain bu jël dem jox ko ñële. Dama ne lim def Chine, mi ngi koy def Amérique. Ay Américain bu demee Trump dem bay tëj ay aéroport am, tëj ay port am, arrêté business yi.
Ak Chine, nga xam ne Chine nu mel ci commerce, ak Italie, Europe, li fay dugg ci ay milliards, NBA bi, championnat yi, manifestation yi, ba ci seen conférence yi ak seen i meeting yi sax dañ ko arrêté. Des milliards et des milliards et des milliards yi ñuy perdre. Ngeen foog ni États-Unis dinañ jël benn affaire ni dañ koy dem defi ji waa Chine, affaire bi ñoom jëluñu précaution yi, mu ñëw dalaat seen population ba ñuy yàq seen i commerce, ba bourse de la France nekk en faillite, di daanu. Ngeen tege ni yooyu noonu ay caaxaan la, ay dañ ñoom dañuy jouer ci seen àdduna. Les États-Unis ne peuvent en aucune manière ne dañuy dugal benn virus ci la préparé ci laboratoire yi pour jëm jox ko waa Chine te jëluñu seen précaution. Loolu.